Mun leen bii tamit dama jëflanteeg lii jëflante, parce que am na ñu may dégg sax ñu naan noo gis nañ xaalis bu jógee ci trésor dugg ci compte Farba. Mais Farba, bu fekkee état du Sénégal dafa loué ay këram depuis 2008, mais état bu lay fay da lay fay xobet xobet. Ni nga mës a gis état buy fay xobet xobet? Amul. Kon nañ waxante dëgg, bàyyi caaxaan, bàyyi suñu xel yi ñuy foowee. Mbirum Farba mi dañ ko politique pare fuiteel dossier bi, activé seeni waxkat ñu nekk di ko chargé pour ëllëg bu ñu jàppee Farba Ngom, fekk def nañ ci bopp nit ñi ne dañ kaa war a jàpp, te fekk ñi ngi toll ci xaalis bu dugg ak bu génn leeral. Ñu tudd ca keneen it muy Tahirou Sarr. Mais li gën a rêve man sama xel, li ko gën a ñaawal mooy Tahirou Sarr, Ousmane Sonko dañoo mën ay conflit. Farba Ngom ak Ousmane Sonko am ay conflit, di ay wax yu dox seen diggante. Mais pourquoi seen tur ñoom ñaar fës ci mbir mi? Beneen bi ci topp, ki ñu jàpp ñu ne état bi da doon loué ci moom ay oto. Mais ku ne xam na ni Macky Sall bi mu ñëwee pour bañ jikko ji directeur bi def. Waaw, pour bañ jikko ji directeur bi def am, maanaam directeur bi jikko ji mu def mooy dem tibb ca xaalis ba jënd 4x4 90 millions. Waaye yow imaginel Ouzin, 200 directeurs yi ñu nommé ñoom, bu ku ne demee jënd 4x4 90 millions, ñun fan lañ jëm? Mais yu état bi yu ci bari da ko doon éviter di def ay indemnité, jox la benn 300 000 nga ciy def say indemnité. État bu soxlaa oto, au lieu que mu jënd oto, est-ce que xam nga liñ ne moom la état bi loué ci oto, bu fekkoon état bi da koo jënd dëkk yi ëpp, parce que oto yi dina soxla entretien, n'est-ce pas? Soxla oto yi dina soxla ñëw parking.
Ak gestionnaire yi ñu koy gérer.
Jeex na. Léegi nag maanaam te temps bi nga koy soxla xam nga bëriwul. C'est-à-dire que nag nga ñëw dem loué, boo paree delloo borom. Léegi fan yi ci des entretien woo vidéo wutoo mécanicien defoo dara, moo gën a yomb. Système boobu la Macky Sall xamoon. Macky Sall xam na ni ñuy sakkanale xaalis de, mais ñii moom ni ñuy yàqee xaalis lañ xam. Seen yàq gi lañ tuddee sakkanal. Léegi nag kooku vraiment bu fekkee état baa ngi loué ci moom ay oto, mais bu koy fay kay vraiment nag trésor mooy fay affaire état yi. Trésor ki engagé dépense ak ki koy fay du benn. Comme si trésor mu ngi mel ne yow ak Ouzin. Ouzin mooy engagé dépense yi.
Ni la demal kii.
Def këyit yëpp, nga liggéey ba pare, këyit yooyu ngay jël dem ci kii moom mu vérifier doog laa fay. Vraiment loolu kay faaw mu am xaalis buy jógee fii dugg fii. Trésor dofuñu bay jël xaalis di la ko fay te liggéeyaloo état. Loolu amul fenn. Xanaa kaaw tabaski rek dinañ ci ñëw. Waaye dama ne nañu bàyyi di fooyee xelu nit ñi. Sénégal nag sama saar rek fee bàyyi jànguñu, dañoo neex a nax. Waaw, règlement de compte la, parce que heure bi Farba waroon na xam lu ñu koy toppee quand même pour mu normal. Waroon na xam ne man nangam lañ may toppee, nangam lañ may reproché. Waaye yaakaar naa Farba lu mu ci jot a forte ko su néew ci presse bi la koy dégg. Ay journal xëy di bind ay société fictif.
Est-ce que tamit jàppoon ni Farba ay waxam tamit ñoo ko dugal? Parce que moom taxaw na ni jël naa.
Waaw.
Waaw.
Mais rapport yi waxul ay wax, ay virement la wax, ay dugal ak génnal. Wax yi justice teniru ci compte xanaa.
Ah mais xanaa mais boo waxee, ñu gis virement, ñu gis xaalis bu
Non, xam nga man mën naa taxaw ne.
Lan lañ mën a jàpp?
Mën naa taxaw ne jël naa. Loo may laaj danga ma naan loo jël. Mën naa la wax, mën naa ne la jël naa, nga ne ma loo jël, man la portable yi ñu mayoon, man jël naa. Loo ci mën? Moo tax ci justice am na yenn waxu mbedd yoo xam du ci tenir compte. Parce que da koy classé comme waxu politique. Mais ay rapport ci lay gën a tenir compte. Parce que rapport yi ñi koy def day ñoo xam ne ñoom ñoo habilité pour def ko. Léegi bu ñu ko indilee ci rapport yooyu lay sukkandiku ubbi ci enquête. Rapport yi nag ay soupçon lay wax. Waaye dama ne rapport buy taqal nit soxna si, la ca gën a jaaru daal ak ñun lañ ca xamoon mooy ki ngay taqal moom balaa dem ci yoon, yow mi def rapport bi war nga ko diglu. Parce que yaa def rapport bi ci moom, nga entendre ko, jël version, jël li nga jàpp ne moom nga gis, boole dëxëñ ci rapport bi, doo ko jox sa kilifa. Ne ko man bi ma saytoo remarqué naa nangam, turu fii am na nangam, turu fii am na nangam. Léegi turu bii moom nee na nangam la ci def, moom nee na nangam la, moom nee na nangam la, li mu wax a ngi nii nag, li ma gis a ngi nii. Ah, loolu day gën a jub nag. Waaye nag li ci dëng mooy ma tëju rek, ñu lëlu, ñu ñëw xool kër gi, sées bi dañ ko waroon jënd, sées bi ñaata lañ ko jëndee, sées bii daal 5000 la war a jar, alors que gis nañ facture bi 10 000, te xamul ban distance dañ jëndee sées bi. Yooyu yëpp man taxañ rek daan ne lii daal détournement la may nuróol, gàddu yóbbu tribunal. Boo demee juge boo ko jox bu matee danaan la version waa ji anamu. Bi nga demee laaj ko moom mi yilif kër gi, Moom normalement war na la wax lii la, lii la, nga jël version boole. Loolu la Bassirou Gueye defoon ci rapport boobu ñu ko indiloon. Da ko jël delloo ko ne ko sa rapport bi matul. Xaw ma Seynabou Ndiaye Jaxate la woon, xaw ma Nafi Ngom Keïta, entre kenn ci ñoom ñooñu la woon. Léegi moo tax ma ne la Farba daal heure bi ci gàttal waroon na xam lan lañ koy toppee ba mu mën a préparer wu, xam ne lii lañ may toppee, facture bii nag ma nga bërëb sàngam. Xam nga Farba tey bi jékki-jékkoon nga convoqué ko, nga ne ko gis nañ virement nangam, virement nangam, virement nangam, te xam nga ne këyit du lu ñuy def ci poste di ko doxantoo. Léegi su ne laa man lii yëpp décharge yeeg acte de vente yëpp a ngeeg man, may ma ma jëli ko, da nga koy bàyyi mu dem jëli ko. Loolu waxoon ko li nga koy toppee, mu préparé ko, indi ko, gën a yomb. Gàddu ko ñëw, nga ne ko loo indi, mu ne la mu ngi nii, loo indi mu ne la mu ngi nii. Te bu leen fàtte, Farba luye woon na këram état du Sénégal depuis 2008, d'après information yi ma ci am. Ñu ne 2008 la luye woon kër gi, kon Ablaye Wade luye woon. Luye location boobu dem na, dem na ba ñoom Jomaay bi ñëwee lañ ko doo ko dagg. Ñu leen ko doon luye 8 millions. Imagineel nag 2008 ba tey ngay luye sa kër 8 millions, nga koy calculer rek 2008 ak léegi ñaata mois la.
Xaalis la.
Xam nga loolu xaalis la.
Xaalis bëri sax.
Nuñ koy fayee Farba xobet. Kon kay c'est normal xaalis jóge trésor dugg ci kontam. Moo tax yooyu nit ñuy wax dadul ay wax. Wax yi daal mooy loolu, xaalis yi daal c'est très simple. Kon nañ bàyyi seen cax te du benn kër de. Du benn kër. Kon xam nga ne c'est normal, yow calculer rek 2008 ba léegi ñaata mois la. 2008, 2024. Beneen kër bi sax nee nañ bind na ñoom Jomaay pour ñu résilier contrat bi. Gis nga kër gi mu loué woon 8 millions, xam nga léegi bi ko ñoom Jomaay daggee ñaata la ko loué? 14 millions la ko loué. Kon moom mu ngi doon perte. Farba dafa teel a xam ni ñuy wute alal mooy suuf, mu teel faa dem investir, xool zone yi nga xam ne am na zone yoo xam ne boo jëlee ay 2009, 2000, 2007, 2005, mais du woon dara. Am na zone yoo xam ne ay 2005, 2006, boo fa doon jënd terrain, boo génnee 1 million am. Mais tey boo génnewul 70 millions, 80 doo am. Parce que suufa mel noonu, suufa barkeel gaaw a màgg.
D'accord, léegi am li ma bëgg a laajte, li ma bëgg a laajte mooy.
Waaw.
Et puis keroog dama dem seeti Major Kandji, mu techniquement li ma wax, su ma ko su fekkee noonu lay demee, jàpp Farba Ngom tëj ko du yomb. Parce que Farba mën naa jàpp ni interlocuteur la rek, maanaam Farba su fekkee ay projet yi nga xamante ni projet public yi nga xamante état bi daf ko moom, loo jëm si wàllu habitat wala xam ci wàllu suuf, ñu jox ko marché bi. Pour man coow li fi muy nekk yëpp, Farba même boo ko doon topp receleur nga ko mën a toppee, mais mën na ko toppee ci la ma jàpp détournement de deniers publics. Parce que Farba, Abdou, mën naa jàpp ne bu ñu leen xalaat ne détourné wul. Pourquoi ma ne détourné wul? Parce que dañ ko jox ay projet. Léegi ñi ko jox ay projet.
Dogguma la sax.
Moom mooy par exemple kilifa yi, ministres yi, comme benn ministère l'habitat jox ko benn projet, moom dañ koy fay mu liggéey. Léegi nag pour man affaire dafa la remonter ba ci kaw. Mais est-ce que nag li ñuy wax Farba c'était pas pour enquête ko déglu ko, mais pour pas tëj ko, pas tëj ko en fait?
Non, ñii ci tëj Farba lañ jëm, moom lañ bëgg. Da ngay xool ni mbir mi déroulé. Moom lañ bëgg. Xam nga lu tax?
Donc ñu déglu.
Dafa am code yoo xam ne bu la ko bu la nee naa la am na code yoo xam ne bu ñu la tuumaalee kaso nga jëm. Ay scientifique, ay douane ak ay yii ak bu ñaan Yàlla ñu tuumaal la. La tuumaalee boo génnewul da ngay dem kaso. Xaadim Ba lu ko yóbbu kaso, mais kaaw Xaadim Ba it war nañ ci taxaw de.
Waay,
parce que dañ ko jàppoo ndok waa Ori Banque. Ñoom bàyyi nañ leen ñu dem. Xaadim dugg ci kaso bi. Ñee ñi ngi leen doon toppee 700 milliards. Xaadim ñu koy toppee 200 milliards. Mais ñun transparence, waaye ñun Sénégalais yi waruñoo xam suñu alal ji moom nu muy def, wala ñun amuñ obligation xam.
C'est un bon partenaire économique pour Sénégal.
Waaye léegi ñun laa wax, ndax ñun amuñu sañ-sañu xam suñu alal ji ñu xam ne ñi ngi koy jiiñ ay nit. Fay nañ wala fayu, ñun waruñu koo xam. Kon daal dañuy tëju ci néeg yi des fois rek régler affaire yi, nga fay dem te ñun duñ yëg, te buñ la jàppee ñun yëgal ñu ko. Waa léegi ñun xanaa kon tekkeetuñ dara ci réew mi de, ñun population citoyen yoo lambda yi.
Mais mën nga nangu lii procédure la rek, dafa am fu muy jëm par exemple.
Waaw, non. Waaw, man man ma damaa baraste ko ci affaire douane.
Ñi fi jiite
Dama ne dañoo jàpp Xaadim Ba ak keneen ci yeneeni mbir. Mais kooku léegi moom bàyyi nañ ko. Ñu ne classé nañ dossier am sans suite waaja. Léegi ñun man nag leeral man laa bëgg. Douane laay waxal de, leeral lañ dañu sàkku leeral mbir mi. Kooku daa fay wala dañ koo baal wala daa jëlul woon wala yéen a juum. Bu dee yéen a juumoon nag jàpp ko, sama wax ji léegi mu dëggu, ndax kon yéen seen code bi war nañ ko xoolaat. Bu dee daa fayit ngeen nëbb ko, transparence amut. Bu dee fayul ngeen bàyyi ko, liggéey ba des na. Douane, question bi yéen a ko moom. Parce que nag bi ngeen di jàpp Xaadim, coow li ñëpp déggoon nañ ko. Ki ngeen ko jàppandool, coow li ñëpp dégg nañ ko.
Bu dee problème yu benn wala daa fay wala xamu ci, parce que yow xamoo ndax fay na wala fayut. Xamu kii xamut te 700 milliards du 700 000. Xaadim ba 200 millions, 200 milliards du 200 000, te Xaadim contesté na, nee na moom loolu amul. Léegi loolu la ñuy sàkkuy leeral. Réew mi nag mu ngi bëgg a bari caaxaan de, wala mu ngi bëgg a bari nëbbatu.
Mais mën nga d'accord, le cas de Farba Ngom dafa nekk benn pion rek si parmi yeneen arrestation.
Man nag dama jàpp ne sax ñoom ki ñuy visé lañ ñemee gut a dem.
Quel la ñuy visé?
Président Macky Sall la. Ñoom Sonko ñi, président Macky Sall lañ visé te ñemeguñ fa dem. Yow xam nga ne Farba mënul jox boppam marché. Farba mënut a joxe marché. Loolu moom lu leer la. Fa ñuy monter marché yi, Farba mënu faa nekk. Directeur yi ñooy soxla liggéey, jël marché, ñu def appel d'offre, ñu jël ko jaarale ko fee.
Farba jël.
Foo Farba jotu fa de. Kon nag bu ñuy wër ak ndëngate, yaakaar naa war nañ gën a yéeg plus haut, dem ba ca kaw a kaw. Bu fekkee ne dañ ne Farba dafa am société fictive, société fictive ak a naqari prouvé, surnom tamit ak a naqari prouvé, parce que booy créer société, fooy dem APIX. Xanaa doo for carte d'identité jàmbur yóbbu ko de. Sa carte d'identité ngay yóbbu. Ñu jël société bi def ko sa tur, ngay fay impôt. Ñoom dañ moom état bi mu yow lay reconnaître. Bu fekkee keneen la jox xaalis bi feneen, yéen a fa tase, mu jox la nga dem ubbi société bi, ngañ ñu état bi newu ci. Boo am société bi am problème, yow mii la ñuy woon ne la tiib. Bu fekkee fa ngeen joxante xaalis bi ne yow yaa ñëw jéebaane. Daa ne ah Farba dat société bi man moom ma ko woon, moo ko def sama tur. Voilà, c'est à discuter. Ñu xool ndax li nga wax dëgg la am déet. Te boobaa yow doo mucc. Ndax mënuñuy door loo luubal alalu askan bi, jël la def la surnom. Moo tax ma ne même dossier 94 milliards yi dem na. Ñu ngi commencé nañu enquête. Pôle financier, Atlas, Mercalex, AB partenaire, bu ñu leen fàtte. Dossier boobu moom mënuñu ko ubbi di ci wër ay ndëngte bàyyi ñetti société yooyu mu tudd. Fàtte na xaju fi.
D'accord.
Voilà.
D'accord.
Kon mbirum Farba, li ma lay wax rek, président Macky Sall la ñuy gën a
Ah, mais dafa am lu ko téye, cour de justice bi la nag.
Li may wax yëpp Président Macky Sall la ñuy yóotu, mais ñemeeguñu.
ancien ministre yi.
Ak Amadou Sall doom ji. Amadou nag jarbaatu Jomaay la. Jarbaatu Jomaay neexut a tëj.
Nu mu nekkee jarbaatu Jomaay?
Jomaay a ko wax, nee na Amadou sama jarbaat la, seet si na ma sax ci kaso bi.
Ah bon?
Waaw.
Ah, kon Fatick lañ bokk.
Tey loo fi nekk de.
Parce que ci raison de
Tey loo jéem a xam nga jéem a lëba jëg ñun di jéem a bëri ci suñu xel yi moo fi ne. Amadou jarbaatu Jomaay la, Jomaay ne sama jarbaat la, fekk na ma ci kaso bi, waxtaan nañu yooyu. Kenn du tëj sa jarbaat. Deret la. Beneen bi ci topp, may barastiku rek. Kaaw Lat Diop. Pour ma wax la Mohamed Dieng. Mohamed Dieng. Du Lat rek la, Lat rek la waxal de.
Parce que Lat kii na.
Mohamed waxul Lat rek Waaw, man am na.
de. Ci kaw Lat Diop. Dina ñëw également si
am na ñu xam Mohamed.
Waaw.
Yu ma passé ñoom coup de fil, du Lat rek la waxal de.
Ah bon?
Te nee na sax Mohamed sax nee na bu ñu ko convoqué mu ñëw.
Ah d'accord, non, dinañ dugg ci kaaw, dinañ dugg ci kaaw Lat Diop.
Moom nee bu ñu ko woowee mu ñëw de.
Lat Diop jël na mbir bi, yóbbu na ko cassation. Léegi démb gis nga taxawaayu gars yi waa APR. Benn.